Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen baalu xàq baax a baax. Tey ñi nag suñ kàddu gi ñu yëkkati dafa am loo xam ne nii maanaam am nañ ci naqar lool, muy feebar bi nga xam ne moo dugg ci réew, muy coronavirus. Ginnaaw bu fi duggee jamono ji, dañoo gis nag am yu ci xew yoo xam ne wax dëgg Yàlla, même bu feebar bi tegee na le, mën naa yàq lu bare bari ci diggante nit ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci réew mi. Loolu nag mooy lan? Mooy dañoo gis ne jamono ji feebar bi, dëkk bu mu dugg ñu ne ka ko fa dugal Tuuba la jóge dugal ko fa. Ba tax lu ëpp ci réew mi, képp wax nañ ne képp ku jóge Tuuba wàcc seen dëkk yooyu, dañ lay jéem a ber ak di la beddi, di téye seeni doom naan leen bu leen dem Tuuba. Loolu nag wax dëgg Yàlla jaaxal ñu lool, teyit mën naa andi ay jafe-jafe ci diggante ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi. Kon loolu ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, bu fekkee loolu ci ñoom la jógee, nañ ci def attention bu baax. Waaye ñi nga xam ne it ay nit lañ yoo xam ne ak yàq ak xàjjale rek moo leen ñor, man def ndànk, ndax loolu mën naa indi leneen avant feebar bi. Ndax gis nañ ne am na koo xam ne nii wax nañ ne dafa demoon Tiwaawan, ñu ne Tuubaa la jógee dugal ko fa, ba am ci ñoo xam ne ñu ciy yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu la yoo xam ne yu kéemaane la, mën naa indi ay jafe-jafe ci diggante ay nit. Waaye ñu gis ne it Saint-Louis am na ku jóge Tuubaa dem fa, ñu gis ne ñu mel ne maanaam adduna bi bëgg a tukki di ko wër, di wax ne duñ nangu kenn ku jóge Tuubaa ñëw fi. Te ñoo buñ xoolee réew mi, am na dëkk yoo xam ne ñoo gën a bari ay cas Touba te doxalewu ñoom noonu. Loolu nag war naa tax ñi dëkke Touba, ñi ay murit, ñu xoolaat bu baax a baax nag seen bopp nag, ndax nag lii buñ bàyyee nit ñi nii ñu jal ñu corona bi rek, ñu noppi dégg ndigal li ñu jox, ñu mujj nag bëgg ñoo jabali si ak réew mi. Loolu nag waa Touba nañ ci taxaw, nañ ci taxaw. Touba doon dëkk boo xam ne képp ku fi jóge dem ci beneen dëkk, dañ lay bàyyi xel, fonk la ngir dëkk bi nga jóge. Képp koo xam ne nii yaa ngi ci beneen dëkk yi, am nga bëgg-bëgg dem Touba siyaare yi. Buñ demee tey ba nit ñi di bañ dëkk bi nii ci di fi ñëw, ak ku fi jóge ñu lay ber ak di la daw ngir ne ab feebar dafay dugg, te feebar boobu dugg bépp dëkk ci Sénégal. Loolu damay jàpp ne mbir la mun teg, waaye du loo xam ne nii naturellement la. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñoo war a wax, ndax nag lii buñ ko seetaanee dana doy waar lool. Ndax nag lii dama metti, ndax wax dëgg Yàlla di gis ay nit di taxaw naan ku jóge Touba bu mu dugg ci dëkk bi, en tant que dëkk bi nga xam ne fi la Serigne Touba nekk, nga xam ne jàpp naa ne am nañu maanaam bu fi feebar duggoon boo xam ne maanaam nit ñi ñi ngi yëg feebar bi di ko gis muy rey dëgg dëgg sax, boo jógee Touba jàpp naa ne sellaayu dëkk bi ak dëkk bi jaamu Yàlla gi sax dàkk war naa mën a tax ñu jàpp la, bëgg la, fàtte loolu nga xam ne moo fi am, rawatina nag bu fekkee loolu lépp sax amut. Kon lii kat bu fekkee ci nguur gi la jógee, nañ maam nañ deltuwaat ginnaaw ci communication boobu, ndax day mujj nag am lu muy jur. Ndax waa Touba buñ noppee rek ngir dégg ndigal liñ leen jox, ndax biñ tëjee seen marché yi ànd nañ ceeg ñoom, ñu ne jumaa yi nañ wàññi julli mbooloo gi, ñu ànd ceeg ñoom, ñu tere nit ñi ñu génn 20 heures, ñu ànd ceeg ñoom. Léegi nag lii ñu bëgg a def nii nag, di def dëkk bi bu set ñu ne dëkk sàngam feebar bi am na fa, ka ko fa dugal Touba la jóge. Loolu nañ ci def attention, ndax nag bu loolu dëkkul nag, waa Touba mën nañoo nag wëlbatiku nag daa di doxale neneen wala ñu waxee neneen, te bu boobaa dana leen yàqal lu baree bari. Waaw, loolu moom nan ko daa di bàyyi, ndax loolu du lu baax. Waaw, ndax tey jii gis naa fii ci dëkk bi ñoo xam ne vidéo yooyu ñooñu di def di wax ne ku jóge Touba nañ la ber, am na ñoo xam ne ñu ko xoolee dañoo am lu leen naqari ba yëkkati ci ñoom it ay kàddu yoo xam ne xëy na bu fekkoon ne lu tasaaroo la, mën naa jur ay xeeti waxante yu ñaaw ak ay noono, te loolu jëru ko. Te loolu lépp nag ñi ñu ko bëgg a yóbbee mooy ay nit ñoo xam ne duñ ay niti diine, ay nit ñoo xam ne nii gëmuñ dara lu seen bopp, ay nit ñoo xam ni daanaka dara ñoru leen lu àdduna, nga xam ne lu ci bari ci feer bi ñu ci bari nañ cee bëgg a jaare def ko mbirum commerce, Maam mbirum commerce moom ñu ko bëgg a def nag, jariñoo maam jariñu ci di lor nit ñi te duñ ko yëg, noonoo leen nit ñi te duñ ko yëg, indi fi ay coow ak ay wax yoo xam ne xamuñ kañ lay jeex. Te loolu ñoom ñëpp ñi ko def ñu ci bari seen bopp leen ñor. Lool nag nit ñoo war a am xel taxaw ci di jox di bàyyiwaale xel it ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba. Képp koo xam ne nii yaa ngi doon bëgg a dem ci dëkk, na nga toog, ndax fi ne nii comme que ñi ngi ñuy jaxaseeg waa réew mi naan Touba feeru dafa dugg, ko jugee nañ la ber nangam nangam, wax ba nga xam ne tey jii képp ku jógee Touba dëkk bu dugg rek nit ñi dem di la booleeg police ak yëpp. Mel ne Touba moom amatuñ jàmm, mel ne ñi dëkk Touba moom fi ne ñëpp corona. Kon loolu ñi dëkk Touba ñoom it nañ dimbali seen bopp toog, ku ci naroon a génn nga bañ a génn, toog ci dëkk bi. Incha Allah dëkk bi moom ak lu mën a amit yàgg yàgg, képp kuy wax Touba bu fa kenn jóge dugg ci dëkk bi, wala ku ne duma dem Touba it, yàgg yàgg da nga ñëw Touba. Kon nag ñi nga xam ni ñoo dëkk ci dëkk bi nan bëgg a génn dëkk bi, nan toog, bàyyee ñenn ñiy bañ ñu dugg seeni dëkk seeni dëkk, ndax lii di am nii ñu baree bari ñu ngi ci profito. Xam nga bu ñu ñëwee taxawal ay association naan association yi dañ ko def ngir kenn du dugg ci dëkk bi jóge Touba, loolu mi ngi bëgg a ëpp, ñi ngi bëgg a jaxase waa Touba ak réew mi. Te loolu ñun ñi dëkk Touba nag duñ leen seetaan. Loolu moom na te na arrêté. Maam communication boobu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu coronavirus bi, moo xam muy ministre bi wala xam nan waa ji ci topp ak ña ca topp ñëpp di ko waxee naan dugg na bërëb sàngam te ko fa dugal Touba la dëkk, loolu nañ ko arrêté. Neexut waa Touba, tey mi ngi yàq lu bari ci diggante dëkk yi ak dëkk yi, ndax tey jii nii nu def ni naan ku jóge Touba dëkk boo dem nañ la téye bu fa dugg, bu waa Touba buñ doxalee noonu ñoo kon mbir mi fu mu jëm, mbir mi fu mu jëm. Te loolu lépp ñi ñu ko yóbbu mooy ay njiit yoo xam ne nii xamuñ ni ñuy waxee. Ku du topp nag li Yàlla digle ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, chaque jour ci wax erreur ngay dëkk ak waxi toj-toj. Touba nag lépp luy tax ñu bañ dëkk bi bu duggee ci adduna bi danañ fexe ba dugal ci Touba, ndax boo xoolee corona bi mu amee Dakar lañ ko wàcce andi ko Touba. Tey jii fexe nañ ba mel ne jëmmi baasu coronavirus Touba la, te bari nañu ko ëppale ay cas ci réew mi. Dakar gee ñuy wax moo gën a bari ay cas fopp, te ku jógee Dakar kenn du la ber, kenn du la daw. Léegi nag ñu communiqué ci ne képp ku jóge Touba nañ la ber, nañ la daw, ba tax tey jii dëkk boo dugg ñu lay daw en tant que ku jóge dëkk bu sell bi Touba. Loolu nag waa Touba ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, di wax ne ñi ciy wax naan nañ ber ku dëkk Touba nañ xam ni ñuy waxee, te xam ne dëkk bii du dëkk boo xam ne ku fi jóge dañ laa war a daw. Dëkk la boo xam ne ku fi jóge dañoo war a barkeelu ci yow ngir sell gum sell. Jàpp naa ne nit mën naa coronavirus sax nag ñëw Touba, Yàlla suñ borom raxasal ko corona boobu, ndax Yàlla ci boppam mooy dindi lépp lum teg nit. Kon man xam nañ ci waxe baax te wattandiku yenn waxin yi, ndax yenn waxin yi li mën a yàq bari na lool.